Alhamdulillahi allazi tawaxada fi mulkihi wa fi saatihi wa fi sifaatihi wa fi aqwaalihi wa fi afxaalihi, wa huwa allazi laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiun basir. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafihana wa qurrata ahyunina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki groupe internet, mbokki groupe doomu Tayba TV, man seen mbokk Imaam Adama Top maa leen di nuyu, di leen siyaar, waaye di leen ndokkeel yéen ñëpp nag. Di jiital ci nuyo bi ak siyaar bi xalifa diine yi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg ñu jiite diine ji. Di ci jiital ki nga xam ne mooy xalifa général de Tidiane di Babacar Sy Al Mansour, waaye di ci teg al Sayid Muntaqa Mbakke, waaye di ci teg it ki nga xam ne mooy sun sëriñ, du sun wasila ci tariqa Seydina Cheikh radiyallahu anhu, di Sëriñ Moodu Toob, doomi Alxaaji Adama Toob, dëkk fële ca Saalum ca Sanc Aada. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ndokkeel ñëpp. Su ma nuyoo xalifa général bu Tijaan yëpp ak xalifa général bi nga xam ne moo jiite mboolem tariqa murid, yóbbaale na mboolem turux yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp, waaye yóbbaale it na mboolem xalifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen wàccee seen wàccuwaay, waaye di leen ñaanal liggéey yi nga xam ne seen maam moom la leen bàyyee ñoom ñëpp nag, ñi ma tudd ak ñi ma tudd ñëpp, yal na Yàlla may leen kattan ak xel bañ mën a mottali liggéey boobu nga xam ne moom la ñu seen maam yu sumb ca gën jaay rafete yi mottali, te lépp nag nu fekkee ko. Di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, te ka ca jiitu mooy ki nga xam ne mooy président bi muy Macky Sall. Liggéey bi nga xam ne naal na ko ci réew mi, moom it yal na Yàlla may ko kattan ba mën a yeggali liggéeyam boobu. Waaye di ci teg mboolem personnel bi nga xam ne ñoo koy jàppale ci wàllu liggéey boobu it, yal na Yàlla kattanal leen ba li nu bëgg Yàlla may leen ca ndam. Waaye di ñaanal itam mboolem ñi nga xam ne ñooy ay takk der te di aar réew mi, ña ne ca frontière ba ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ak ñi nga xamit ñoo nekk ca tëli ak ñëpp, yal na Yàlla aar leen te defal leen jàmm. Noonu la ñuy ñaanale it ñi nekk ci hôpitaux yi di faj, yal na may leen ndam ci la nga xam ne moom la ñuy liggéey. Noonu la ñuy ñaanale it mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci direction yi di dawal oto ya ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci avion ya ak ñëpp, yal na Yàlla aar leen ba seen liggéey booba ñu wàcc ci jàmm te du ñu am benn jafe-jafe. Mu mel ni sun xalqa bi tey nag ci Safinatu Najaat bi ila hadrati rabbil alamin, muy sun émission bi nga xam ne tey war nañ koo def ak yéen, mooy xalqa salisa, mooy jataayab ñetteelu jataay ci seen gaal gi ñu tuddee Safinatu Najaat ila hadrati rabbil alamin. Te ki ci ànd ak yéen nag di seen mbokk Imaam Adama Top, nekk fii ci Dakar, ci Géejawaay, ci commune bu ñu tuddee Wakhinane Nimzatt, waaye ci benn cité bu ñu tuddee cité santé. Mu mel ni ñi ngi duggoon ak yéen ci tawhid, doon ñi ngi duggoon ak yéen ci lu ñuy tuddee alxelmu, muy xam-xam. Mu mel ni defoon nañ ci yéen ñaari jataay, ñu fas yéene dugg ak yéen ci li nga xam ne mooy tawhid. Tawhid nag boroom xam-xam yi dañ ko séddale ñetti xaaj, te waxoon nañ ko. Ba ca jiitu mooy tawhidu rububiya, ñaareel ba mooy tawhidul uluhiya, ñetteel ba mooy tawhidul asma'i wa sifa. Tey nag incha allahu taala Fas nañu ne yéen a ñëw yéen ci seen dërsu bi, waaye ñu fas yéene ñëw ci tomb bu njëkk bi ci wàllu tawhid. Ñu war a ñëw nag ci li ñu tuddee tawhid a rububiyya. Tawhid rububiyya soo ko bëggoon a xam mooy lan? Mooy tawhid buy wane ne lépp lu nekk ci kaw dun bi, li nga xam ak li nga xamut, li nga yëg ak li nga yëgut yépp, kenn rek moo ko moom, mooy boromam, mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax tawhidu rububiyya ñu ngi ko génnee ci baatu ar rabb. Rabb nag li muy tekki sifatullaahi la, melo ci melo Yàlla wi la, tur la ci tur Yàlla yi, mooy ki nga xam ne mooy borom lépp rek. Mu ne wa rabbu, baat bi daañ ko jooyal ci ay maana. Ba ca jiitu moom baatu rabbu dana firi al maliku, mooy aji moom, nga xam ne rek moo moom lépp. Waaye baat bi daañ ko wooyee itam as-sayyidu al mutaax, mooy sang bi nga xam ne mooy sang lépp, nga xam ne dañ koy topp. Waaye baat bi itam daañ ko firee ci luxa al muslihu, mooy ki nga xam ne mooy xéwénal mbir yépp. Su ko defee baat bi boo ko doon seet luxatan loolu la. Waaye nag soo seetee baat bi ci istilaax, li muy firi rek mooy an taxlam an Allaha rabbu kulli shay'in. Mu ne mooy nga xam ne Yàlla daal mooy borom lépp, lépp lu fi nekk rek nga yëg ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy boromam. Waaye wa malikahu, nga yëg ne itam Yàlla moo moom loola. Nga yëgit ne tawhid bi di arububiyya, nga yëg ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala huwa moom alxaaliqu, mooy ki nga xam ne moo bind mbindeef yi. Waaye almudabbir mooy ki nga xam ne moo settantil mbir yi, mooy settantil al umuru mbir yi, mbir yëpp moo koy settantil ci coobareem rek la mbir yi di xamee. Moo xam mbir mu neex ma la, moo xam mbir mu naqadi ma la, moo xam la nga yëg la, moo xam la nga yëgut yëpp yëpp rek na nga yëg ne al mudabbirul umur, ki settantil mbir yi kenn rek la, muy jalla jalaaluhu wa xassa kamaaluhu. Waaye wal mutasarrif mooy ki nga xam ne mooy soppat fil kawni ci monde bi, mooy soppat monde bi kulluhu lépp, lépp lu xew ci monde bi rek, mooy la nga xam ak la nga xamut, la la neex ak la la ca neexut yépp, na nga yëg ne al mutasarrif ki koy def Yàlla rek la. Yàlla moo bind asamaan, Yàlla moo bind suuf, Yàlla mooy fenkal jant, Yàlla mooy fenkal weer, Yàlla mooy wàcce ndox ci asamaan, Yàlla mooy yore niir, Yàlla mooy taw, Yàlla mooy tooyal suuf, waaye Yàlla mooy génn gàncax ci suuf, waaye Yàlla mooy màggal, waaye Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy ñoral. Naka noonu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo bind doomu aadama, moo ko bind ci li nga xam ne mooy suuf, waaye moo ko bind itam ci li nga xam ne mooy toqante mëniyu. Loolu yëpp ki koy def kenn rek la. Te loolu muy def nag la sharika, det bokkaale fii rububiyatihi wa mulkihi. Yàlla ak moomeelam ak nguuram amul kenn kuy bokkaale ak moom ca loola mu moom ak loola mu nguuram gaw, amul kenn kum cay bokkaale. Bi maanaa daal Yàlla bi muy bind asamaan amul kenn ku ko ca dimbale, moom rek moo bind asamaan, moom rek moo matal asamaan, waaye nguuram gi it moom kenn kese moo koy nguuru, waaye amul kenn koo xam ne dana ko bokk ak moom ca loola. Naka noonu itam Yàlla ku wét la wa afxaali ak ci ay jëfam, jëfam yëpp da cay wét. Gis nga asamaan si bi mu koy bind li muy yaatu yaatu, nga xam ne Yàlla bind na ci juróom-ñaari asamaan, waaye sax ëpp na asamaan yooya. Bind na xaras, bind na kursi yu, waaye bind na itam li nga xam ne mooy sidratul muntaha, waaye bind na rafiqul ahla lépp nag. Waaye yooyu yëpp bi mu koy bind Yàlla ku wéet la ci jëfam. Waaye gis nga Yàlla moomu ba tey ci tawhidu rububiyya laa nekk, mooy bi yadihil mawtu wal xayaat. Yàlla moo yore dundu waaye it moo yore dee. Kon nañuy yëg ne lépp loo xam ne dee na, nañ yëg ne ci loxol Yàlla rek la ne, ndax mooy ki nga xam ne xalaqal mawta wal xayaat. Yàlla moo bind dundu waaye moo bind dee, moo bind dee it moo bind dund. Ndax ci aaya bi sax dañ ne mawta la njëkk a bindee, te loolu soo ko bëgg a dégg rek mooy Yàlla xadam moo njëkk fuuf, dégg nga li nga xam ne al mooy al wujud bi, maanaam ñàkk moo jiitu am, ñàkk moo jiitu am, te loolu la mooy tekki rek mooy al mawta wal xayaat. Naka noonu wa nafu wa durru, na nga yëg ne lépp luy njëriñ Ak lépp luy lor rek ci loxol Yàlla borom bi subhaanahu wa taala rek la nekk. Comme na nga xamee ne woykat ba noonu la ko waxee, muy Seydi Ahmad Bamba radiyallahu anhu, nee na annafxu wa durru min arrahmani laysa min al sodaani wal bidaani. Nee na annafxu njëriñ, wa durru ak lor, na nga yëg ne min arrahmani ci Yàlla rek lay baxee ko, waaye laysa minal bidaani, du baxee ko mukk ci nit ñu weex ña, wa sodaani wala mu baxee ko ci nit ñu ñuul ña. Kon ab jullit war na xam ne njëriñ ak lor ci loxol Yàlla rek la nekk. Tawhidu rububiyya nag, ndax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax na ci alquran ay aaya yu koy tegte. Xam naa duñ mën a indi aaya yépp nag, waaye daañ ci junj dara. Qaala taala, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo wax ci alquran ne qul man yarsuqukum min alsamaai wal ard aman yamliku samha wal absaara wa man yaxrujul xayya min al mayyiti wa yuxrijul mayyita min al xayyi wa man yudabbiru al amra fa sa yaquluuna allah fa qul afala tattaquun. Suratu Yunus aya 31. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne qul, waxal yow Muhammad, nee leen may yarsuqukum, ana kan moo leen di jox warsak, kan moo leen di jox xéewal minas samaa i lu bàyyee ko ci asamaan, ana kan mooy wàcce taw, taw booba daal di tooyal suuf, suuf soosa ñi daal di cay ji gàncax, ji ca dugub, ji ca pepp, du ji ca gerte, ji ca mboole meññit yi. Ana kan mooy def loolu? Suñ la laajee loolu, ki koy def kenn rek la, mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne may yarzuqukum, ana kan moo leen di jox warsak mina samaa yi, warsak woo xam ne day baye ko ci asamaan wal ardi ak suuf. Suñ la laajee loolu rek, wala boo laajoon tey sax mbooleem ñi nga xam ne mooy nit ñi, mooy ñi gëm Yàlla ñu ko weddi ñëpp, soo leen laajoon kuy def loolu, kan mooy joxe asamaan, kan mooy joxe warsak ci asamaan, kan mooy joxe warsak ci kaw suuf, ñoom ñëpp dañuy dëppoo daal dina la fa sa yaquluuna Allah, daañ leen a wax ne Yàlla rek moo koy def. Boo leen laajoon itam ne amay yamliku sama, ana kan mooy ki nga xam ne mooy moom dégg, te moo xottil doomu aadama mu mën a dégg, wala ab saara mu xottil ko gis muy gis, wa man yaxrujul hayya, boo leen laajoon itam ana kan mooy ki nga xam ne mooy génnee luy dund minal mayiti, mu génnee ko ci lu dee. Loola mooy lan? Mooy génnee li nga xam ne mooy ganaar, mu génnee ca la nga xam ne mooy nen. Loolu la ko ñenn ci borom xam-xam yi di ko firee. Wa yuxrijul mayyita mooy génnee luy dee itam minal hayyi ci luy dund, te loola mooy génnee ci nen, moo cee génnee ganaar goo xam ne day dund. Naka noonu wa man yuxrijul hayya, ana kan mooy génnee luy dund? Luy dund mooy lan? Mooy jullit bi nga xam ne gëm na Yàlla, Yàlla moo ko bind, minal mayiti mu génnee ko ci koo xam ne sax dégg nga te gëmutoon Yàlla. Ndax léegi-léeg nga gis nit koo xam ne xëy na gëmul Yàlla, mu jur nit koo xam ne ku baax la, loola bari na lu ko Yàlla def. Naka noonu wa yuxrijul mayyita minal hayyi, waaye léegi-léegi it mu génne koo xam ne ku doy waar la, mu génnee ko ci koo xam ne kuy dund la, mu génne ko ci koo xam ne ku am xam-xam la, ku am daraja la, waaye ku am maqaaba la. Loolu yëpp sooloon ko laajoon ku koy def kenn rek la, mooy fa sa yaquluuna Allah, daañ ne wax ne Yàlla la. Xam nga boo seetee wa man yuxrijul hayya minal mayyiti, seetal yonent Yàlla Muhammad, kuy dund la, yonent la, borom daraja la, borom maqaama la. Waaye tey boo doon seet ñi nga xam ne ñoo ko jur, ñu baax lañ de, nit ñu sell lañ de, waaye nag taxutoon ñu xam pas-pasu ngëm Yàlla boo xam ne xàgg na ci moom fi nga xam ne xàgg na fa. Naka noonu waman wa yuxrijul mayyita minal hayyi, boo doon seet ku mel ni yonent Yàlla Nuuhu, kuy dund la, kuy baax la, ku am maqaama la, waaye gis nga am na doom ju génnee ci moom ju doy waar ku ñu tuddee Kanaan. Waman yudabbirul amra, boo leen laajoon itam ana kan mooy settantil mbir yi, ñoom ñëpp fa sa yaquluuna Allah, daañ la wax ne Yàlla rek moo koy def. Kon lii yëpp soo ko laajoon nit, wala nga laaj ko nit sax ci gàttal, mooy nit nag buñ ko waxee jullit ba ca la bokk, yéeféer ba ca la bokk, ka gëm Yàlla ak ka ko gëmut yëpp, soo leen laajoon xeeti laaj yi yëpp seen tontu rek mooy ne Yàlla moo koy def.
Moo tax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ne qul waxal ne man yarsuqukum, ana kan moo leen jox warsak, mina samaay ci asamaan, wal ardi ak suuf, amay yamliku, ana kan moom asamha dégg, wal basara wal absaara ak gis, wa man yuxrijul xayya kuy génnee luy dund, minal mayit ci lu dee, wa yuxrijul mayita mu génne luy dee, minal xayyi ci luy dund, wa man yudabbirul amra, ana kan mooy settantel mbir yi. Lii yëpp soo leen ko laajee fa sa yaquluuna, daañu wax ne Allah, Yàlla rek moo koy def. Faqul wax leen ne afala tattaquuna, ma ndax kon du ngeen ragal Yàlla ba jaamu ko. Loolu mu nga ñëw ci suuratu Yunusa ci aaya 31. Naka noonu it ci tegtal yi wane ne tawhidu rububiyya bokk na ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne alam taraw kayfa xalaqa allahu sab'a samawati tibaqan wa jaala alqamara fihinna nuuran wa jaala shamsa sirajan wallahu ambatakum min al ardi nabata summa yuidukum fiha wa yuxrijukum ixraja wallahu jaala lakum al arda bisatan litasluku minha subulan fijaja, ca suratu Nuur. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ne alam taraw, xanaa xamu leen, kayfa xalaqa, naka la bindee laahu Yàlla, sabha samawaati juróom-ñaari asamaan. Xamu leen ko kay, Yàlla bindal na leen juróom-ñaari asamaan, tibaaqan, juróom-ñaari asamaan yoo xam ne nii dañoo teglante te benn du rës ci moromam. Fa leen Yàlla bind nangami junni xat, waaye ba tey benn bu ne fa nga nekk fa nga nekk. Loolu ki ko def kenn rek la, muy Yàlla. Waaye mu ca loola wa jaxala mu def alxamara, Yàlla moo bind weer, fii hinna ca asamaan ya, mu bind asamaan ya ba pare monte ca làmp bu ñuy tuddee leer, làmp bu ñuy tuddee weer. Weer woowa nekk loo xam ne nuuran, leer la goo xam ne gu sedd la, di leeral ñépp nag, leer goo xam ne amul kenn ku ko caay fay, dégg nga, benn facture, muy leeral ñépp. Te leer googu muy leeral loola dafay làmbu ci gëm Yàlla ak ci ko weddeeg ci ko nangul ak ci ko nangul ak ñépp la leer googu di leeral. Waaye mu ca loola wa jaala mu def shamsa jant, siraajan, mu nekk làmp bu leer naññ moom jant bi. Jant booba njëriñam kenn mënu koo xam, lépp lu tooy moo koy wowal. Jant mooy saxal gàncax ya, jant mooy li nga xam ne weer wi ci moom laay jëlee leer, moom mooy leer gi nga xam ne moo gën a màgg ci leer yi. Jant boobu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko bind, waaye bind gi mu ko bind, bi mu ko bind it gis nga laaju ci kenn dara. Kon buñ la laajee ku bind weer ak jant, neel Yàlla la. Walaaw Yàlla it am bataku moo leen saxal ci kaw suuf, yéen doomu aadama yi ngeen mel ni gàncax, minal ardi ci suuf, na baatan ngeen mel ni gàncax. Ndax xam nga ne doomu aadama dafa niroog gàncax. Waaw, doomu aadama bu nekkee ci biiru ndeyam dafay niroog gàncax bi nga xam ne dégg nga de xotti nañ suuf si dugal pepp ba ci biir mu nekk mbiimut. Naka noonu su juddoo moom doomu aadama dafay niroog pepp bi nga xam ne yenu na ba génn seqi, nga xam ne boo ñëwee gis ko. Naka noonu su fekkee doomu aadama bi day commencé di màgg jëm kaw, dafay niroog gàncax gu ndaw googu nga xam ne mi commencé di jóg. Naka noonu doomu aadama bi bu dee góor mbaa muy jigéen, su demee ba nga xamee ne dégg nga de takk na soxna, mooy tolloo gàncax bi su commencé di dégg nga de boot bu doon mboq, wala mu commencé di focc bu dee dugub, loola moo tolloog moom. Naka noona su demee ba am doom, la muy tekki mooy focc na ba mboq ma ñor na, ku ko soxla damm ko la ci xaju. Loolu itam mooy tolloog doomu aadama bi amee doom ba doom ju commencé dëgër ba di ko commencé di ko jëriñ. Yàlla nee na suma yu'idukum, topp mu delloo leen fiyaa ci kaw suuf. Doomu aadama bi ko Yàlla bindee nag mu dund diir bu yàgg booba, gis nga Yàlla da koy faataat. Bu ko faatee nag Yàlla da koy delloowaat ci suuf, ñu daal di koy suulaat ci biir suuf. Moom laa Yàllaay wax ci saar wa summa amaatuhu fa aqbaruhu. Yàlla nee na ñu faat doomu aadama bi, suñ ko faatee nag ñu delloo ko ci suuf daal di koy suul. Waaye gis nga wa yuxrijukum, ñu génnee leen ixraajan ak génne. Loola it dafa niroog gàncax. Gàncax bi dafay juddu màgg daal di wow, daal di daanu ci kaw suuf si, laa lakk laa jur ga lekk ko, mu des dégg nga ren yàgg la ci biir. Waaye Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu wàccaatoo ndox rek da ngay gis gàncax gi lépp mooy saxaat mel na meloon. Naka noonu it doomu aadama su faatoo ñu suul leen ci biir suuf, su Yàlla namee ci ñoom ak dekki daf leen di génne ñoom ñëpp, ñu del di génnaat comme ni nga xamee ne gàncax gi noonu lay génnee. Moo tax mu ne wa yuxrijukum, mu génnee leen ixraajan ak génne. Nee na ki def lii kenn rek la, mooy Yàlla. Moo tax mu ne wallaahu Yàlla jaala moo defit Lëkkum ñee leen al ardu suuf bisaatan mu nekk laltaay, bisaatan mu nekk lu tàlli loo xam ne man ngeen a dox ci kaw suuf te du ngeen am benn soxla. Su ngeen soxlaa néeg ngeen defee seen néeg dëkk yéen ak seen ak njaboot. Lépp lu ngeen bëgg ci kaw suuf rek Yàlla pareel na leen ko ci kaw suuf pour ci seen dëkkuwaay mën a sell. Ki def loolu kenn rek la, mooy Yàlla. Moo leen defee itam yoon li taslu ko pour na ngeen sóobu minha ci suuf subulan ay yoon. Yàlla moo leen defal ci suuf si itam ay yoon yoo xam ne mën ngeen cay jàll di mën a dem ci dëkk ak morom ba moromu dëkkam, waaye di bàyyeekoo ci réew ak réew. Loolu ki leen ko defal mooy Yàlla, mu defal leen ci ay yoon yoo xam ne yu yaatu la. Loola boo ko doon seet ma ngi ca suuratu dégg nga noo. Naka noonu yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax na benn xadis bu am solo buy wane itam rek ne lépp luy njëriñ ak lépp luy lor rek ci loxol kenn rek la nekk muy Yàlla. Dundu adduna daal ak dundu àllaaxira ci loxol kenn rek la muy Yàlla. Loolu yëpp dafay feeñal tawhiidu a rububiya. Ana lan la yonent Yàlla Muhammad wax? La yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax jënga li wasiyatihi ñeel am dénkaane boo xam ne dénkoon na ko Abdullah ibnu Abbas. Daf na ko woon wax lam xamal yow Abdullah ibnu Abbas, annal ummata law ijtamahu ala an yanfahuka bi shay'in lam yanfahuka bi illa bi shay'in qad katabahu llahu lak, wa in ijtamahu ala an yadruka bi shay'in lam yadruka illa bi shay'in qad katabahu llahu alayk, rufihatil aqlaamu wa jafati as-suhuf. Yàlla Muhammad ne Abdullah ibn Abbas waxalam xamal ne annal ummata xeet wi yëpp lawi tamahu suñu dajaloo woon, lawi tamahu suñu kompaloo woon, moo xam nit ak jinne, moo xam malaaka, lépp suñu dajale woon ala an yan faxooka ci ñi bëgg lay jëriñ bi say in ci dara, yonent Yàlla Muhammad ne na nga yëg ne lam yan faxooka duñ la mën a jëriñ laa bi say in dara dara xadd kattabu loo xam ne dogal na ko laaw Yàlla la ko ñeel la. Kon daal nit ñi ñëpp bu ñu dajale woon pour bëgg laay jëriñ, na nga yëg ne mënuñ laay jëriñ dara lu dul loo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko dogal ci yow. Su ko defee nag kon loolu lu xam-xam solo la. Mu dellu ko waxaa ne ko wa in ijtamahu ala an yadruka bi shay'in lam yadruka ila bi shay'in qad katabahu llahu alayk. Ñaan nit ñëpp bu ñu daje woon, moo xam nit ak jinne, moo xam malaaka, moo xam bépp mbindeef, suñu daje woon pour bëgg laay lor ci dara, Yàlla muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko duñ la mën a lor lu dul loo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko dogal ci yow. Mu ne nag Yàlla bu dogalee dara ba pare day wax ne rufixaat yëkkati nañ al axlaamu xalima ga. Yàlla su dogalee dara ba pare xalima ak dogal ga bu ko xesee yëkkati, xalima ak dogal googu bu ko Yàlla yëkkati, wa jafati suhufu, téere bañ ko bind daal di fendi, loola amul kenn ku ko mën a farati. Moo xam loola lu baax la, moo xam loola lu bon la. Lii yëpp danga cee déggee li nga xam ne moom la ñu tuddee tawhidu a rububiya. Kon daal mbokki jullit yi, nañu xam ne Yàlla moom rek mooy Yàlla. Lépp lu fi nekk, li nga xam ak li nga xamut, li nga yëg ak li nga yëgut yëpp, na nga yëg ne ki ko bind kenn rek la, muy jalla jalaaluhu wa hassa kamaaluhu. Xam naa tey incha allahu taala loolu lañ leen di tënkal ci li nga xam ne mooy tawhidu rububiya. Incha allahu taala buñ fi del siyaatoo tënkal leen li nga xam ne mooy tawhidu uluhiya incha allah. Lépp lu ñu ci juum, maa ngi ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ma ko, waaye jéggal leen ko yéen itam nag. Lépp lu ci nekk yiw, waaye lépp lu ñu nekk yiw mbaa tiyaabo, yal na Yàlla boole ma ko man ak yéen, boole ko julliti Yàlla yépp. Yàlla def ci réew mi jàmm, def fi ndaataange, def fi tawfiix. Nawet bii nga xam ne moom la ñuy séenu, yal na Yàlla xàggal ko, yal na ko Yàlla barkeel. Lépp lu ñu ciy séenu ci nawet daal ci mbaax, yal na ko Yàlla def. La nga xam ne moo ci xaju ci ay jéye, yal na Yàlla teggi ko, wala boog yal na Yàlla xoyafal ko ci barke yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.